من المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخضر من الخنزيس من قل شرواه.
Boutique Kër Khadim, waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso, Taysirul Hasir Quincaillerie Mbacké et frères, Touba Belel Quincaillerie, vente tout matériaux de construction, ko jëlee bas, waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso, location de bâches et tout matériaux de cérémonie, au Casse Touba Cargo Service, entreprise Darou Khadim Trading Plus, Proxaan Construction Bâtiment Bousso et frères, waa kër Serigne Sidi Abdou Khadr, établissement waa kër Sayer Quincaillerie Générale, Huile Binta, ko jëlee TV ñooy ànd ak yéen ci màggalu Serigne Bousso be ak Serigne Sa Bousso, muy war a doon alxamis le 26 décembre foofee ca pencum Bousso bi ca Mbàkke Bawal.
صميم صميم عالم دار سيته كريم كريم الأصل جمت مزاياه.
Auzu billah, bismillah, inna waliya Allah wa ma tawfiqiya illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte bu baax di ànd ak yéen ci jotaay yii nga xam ne moom la ñuy waajalee màggalu Serigne Mbusoobe ak Serigne Saa Bousso. Commission culturelle bi nga xam ne moom moo ci ànd ak njaboot gi ak fondation Basmala di ndaw yi Mbusoobe yi di amal ay waxtaan yoo xam ne dañ koy waajalee bis bu mag ba nga xam ne moom lañ jëm, ñu war a nekk 26 décembre incha allahu taala. Ci waxtaan yooyu ñu koy waajalee nag, muy ay waxtaan yoo xam ne dañ ciy xamle ñi nga xam ne ñoom la ñuy fàttaliku, waaye lenn ci seeni njaboot. Tey nag ñu war a xamle ki ñuy wax soxna maam Hawa Bousso, muy kenn ci njabootu Serigne Mbusoobe, di kuñ xam lool. Ñu war ci ànd ak Serigne Abdou Lahad Mbacké, Serigne Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne doomu Serigne Aziz la, moom Serigne Afia, waaye di sët ci soxna suñu war a waxtaanee ngir Serigne Afia Ahmad Niang. Mu war a waxtaanee wala jukkil ñu lenn ci ak dundam, ci loo xam ne danañ ko mën a yóbbuloo, loo xam ne danañ ko mën a roy, waaye loo xam ne danañ ko mën a jàngee ci moom ngir histoire, comme niñ ko defee woon ak yi nga xam ne ñoo wees woon. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ci tawfiq ba mën a jariñu ci wax ji bu baax a baax, comme yéene ji nga xam moom lañ ci amoon. Kon Sëriñ Abdou Lahad, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi ajmain. Wajal kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokk yi ñi dégg yëpp ak ni ñu seetaan ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Mawlana Cheikh Mamadou Muntaxa, suñu boroom yàggal ko fi loolu tam mu ànd ko wér. Li mu yéen liggéey Cheikh Xadim ci lislaam lépp, suñu boroom dëbb ko kàttan ba mu defee ko sagoom. Di nuyu ak siyaar bu baax Baye Serigne Bousso Bangaaj mi nga xam ne moom moo jiite njabootu Serigne Bousso bi, di ko ñaanal suñu boroom doole ko kàttan ak mbooleem njabootu Serigne Bousso bi yëpp. Ni ko sëñ Fallilu waxe, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar sëñ Fallu, di sunu doom, di sunu xarit, ni mu ko waxee ci tàmbali wax ji rek, ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy bis bi ni fàttaliku sunu maam Serigne Bousso bi ak seen rakkam Serigne Saa Bousso. Ni ko sëriñ bi waxee nag, ñu ànd ko ak fondation bi ñuy wax fondation Basmala, di sëti Serigne Bousso bi ki sëtaat yu ndaw yi, ngir di fàttaliku sunu maam ju baax jooju Serigne Bousso bi. Ñi fas yéene nag kenn fàttaliku ci kenn nag ci njabootam, di soxna maam Xawa Bousso, soxna maam Awa Bousso mi nga xam ne moom mooy waajur Cheikh Mouhamadul Fadal. Incha allahu rabbi, xam naa comme ni yoon rek dañuy bàyyi kàddu gi Serigne Fallou ba mu dellusiwaat, incha allah ñu dem ci biir waxtaan wi.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Comme ni nga ko waxee woon ci njëlbeen rek, al usratul busobiya wala al muassasatu saqafiya lil usratul busobiya, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo lëkkale sëti Mbusoobe yëpp, ñooy amal jotaay yi. Waa fondation Basmala di ndaw ñi di leen ci gunge. Comme ni nga ko waxee, soxna maam Xawa Bousso mi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee rek, nañuy indil ay leeral tuuti ci ak dundam ak moom mooy kan njabootu Serigne Mbusoobe gi, nu mu bokkee ak waa dëkk bi, Ak ñan ñooy ak njabootam, ak ab liggéeyam ci sëriñ bi, ak yan jikko mooy yoo xam ne mën nañ ko jëlee ci waxtaan wi ngir mën ko roy ba amaat ay soxna Awa Bousso.
Modou Fadal, soxna maam Awa Bousso ku yomba xamle la, al muridu saadixa, muridatun saadixatun la. Moom soxna maam Awa Bousso ku yomba xamle la ngir ku nu xam la. Ni ko waxee ci tàmbali bi, kenn la ci njabootu sëriñ Bousso bi mi nga xam ne moom la ñuy waajal bisam, bokk ci ay doomam yi nga xam ne doomam yu jigéen yu mag yi la bokk. Moom soxna maam Awa Bousso doomi sëriñ Bousso bi la. Sëriñ Bousso bi nag, ku ne xam na ko, bu ñu tuddee sëriñ Bousso bi rek doy na sëkk xam-xam, doy na sëkk ak mbaax ñu ne doomi sëriñ Bousso bi la. Waaye doy na sëkk itam ñu ne doomi sëriñ Bousso bi mi nga xam ne moom moo ñaanoon boroomam lépp lu mu jur mu bokk ci awliya illaahi, ci wàll yi suñ borom yi. Kon kooku ku ne xam ne ne képp ku ni tudd di ko tudd rek, borom jëf ju rëy ngay war a doon. Soxna maam Awa Bousso nag doomi sëriñ Bousso bi moom la ma leen tudd la, moom Muhammad, sëñ ma Bousso Awa Baye, sëñ Matabara Bousso, sëñ Hamad Bousso min daal wooy Hamad Xaali. Waaye soxna Awa Bousso moom soxna maam Mati Ñang, moom maam Thierno Korko, maam Abdou Haram Ñang, ma Demba Maram Ñang. Maam ma Demba Maram Ñang moom itam moo jur maam Daanu Ñang. Daanu Ñang di doom jur maam Dumbe, maam Dumbe Daanu di waajur soxna maam Astawaalo Naawel. Te maam Astawaalo moom itam moo jur sëñ Bousso bi mu jur soxna Awa Bousso. Kon gis nga lim bokkaat ak sëñ Bousso bi muy waajuram. Te itam ma Demba Maram moomu xaatu maam Haram mi ko jur moo jur soxna Aram Ñang mi jur maam Maaram Mbàkke. Maam Maaram mi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Fadel daan wax mooy xadd naanu, mooy sunum xadd naan ñun askanu Mbàkke. Maam Maaram moom kon gis nga moom ni mu demewaat ak soxna Awa Bousso. Kon soxna Awa Bousso abun wa ummun, dayam ak baayam ñoo bokk ci fàll yépp. Kooku mooy soxna Awa Bousso. Ba mu askanoo ci askan wu tedd wu mag woo nga xam ne day dimbali nit, askanoo ci askan yu tedd yooyu nga xam ne day dimbali nit ngir mu mën a yomb ci moom jëm ci lu baax. Ginnaaw ba mu ci askanoo ba noppi nag, moom soxna Awa Bousso, askan woowu am na lu mu def ci moom. Moom soxna Awa Bousso nag mi ngi ganee àddina ci dëkk bu ñuy wax Xaafiya Jolof. Bousso bi Jolof, Bousso bi di nekk ci Jolof, foofu la ganee àddina. Ndax bu leen fàtte ne askanu Bousso bi, bi nu jógee ca dëkk yi nit ñu weex ña ba dugg si ci biir réew mi, Jolof lañ mujj. Comme maa ngi la ko wax léegi ci wàllu askan, ndax ñoom boo toppee seen askan ci wàllu Bousso bi day dem ba ci yonent bi salaay salaam. Defe naa mi ngi nekk fanweeru maam ak juróom benn wala fanweeru maam ak juróom-ñaar seen digg ak yonent bi sallallahu alayhi salaam. Waaye naka noonu itam boo ko leen toppee ci askanu Mbàkke noonu, waaye boo leen ci toppee ci askanu Afe muy ñangeen noonu ba ca Abu Bakar Siddiq. Ñu xam ne ñooñu ñoo ñëw ba ñëwoon fi ñuy wax Ngirimaxa ci Fuuta, ba mujj ñu ñëw Jolof ba sanc fa ab dëkk ñu di ko wax Afe Jolof. Afe boobu, Afe googu sax ki ko sanc moom it mbokkum soxna si la ci googu wàll, ndax moom it doomi maam daanu la, te daan wax naa la ma dem ba maaram mi ko jur moo jur maam Thierno Korka, ma Abdou Aram mu jur Thierno, maam Thierno Korka. Te ba noppi moom itam moo jur sëñ Afe moom nga xam ne moo sañcoon dëkk boobu ñuy wax ca Afe ca Jolof. Ba tax sëñ Afe moo dégg Afe mooma fa lay dellu, moom lañ ko tuddee. Foofu nag ci Mbusoobe Jolof fi la soxna maam Awa Bousso ganee àddina ci ñaari waajur yu tedd yu mag yooyu ma leen tuddal, muy Serigne Mbusoobe ak maam Mati Ñang, di ñaari jëmm yu tedd yu baax. Moom nag am na ñu mbokkal soxna maam Mati Ñang, muy ku ñuy wax Serigne Afiye Bousso ak sëñ Ibrahima Bousso. Ñoom ñoo bokk soxna maam Mati Ñang ak Serigne Bousso bi. Waaye soxna Awa Bousso moom mooy ki leen féete ak mag. Moom nag bii bi nga dee àddina, xam nga ñoom askan wi ñu bokk li leen xam ne leen la muy jàng ak jàngale. Ba tax na ko juddoo foofa lan leen njëkk a def mooy jàngal alxuraan ba nga xam. Te loolu lii firndeel ne amoon na xam-xam, loolu xam naa dana feeñ ci biir wax ji, ci biir bu nee ba ci biir waxtaan yi loolu dana feeñ, nga xam ne kon jàngaloon la. Waaye kon yar la itam nag. Foofu la gën a àddina ci waajur woowu. Yàlla dogal nag bi mu demee ba mata dem kër, waajuram Sëriñ Bousso bi jox ko mbokkam mi nga xam ne tudd naa la léegi nu mu bokkee ak moom. Ndax Sëriñ Afe mi nga xam ne moo sañcoon Afe, Doomam ju ñuy wax maam Abdou Soxna Kumbaan Ñang, Abdou Soxna Kumbaan nag, moom it soxna mi yaayam day doomi maam Ahmadou Soxna Bousso moom maam Maaram. Kon gis nga li mu bokkaat ak moom, nga xam ne kon soxna Asta Waalum Naawel mi jur sëñ Bousso bi, ak soxna Mbàkke Kumbaan mi jur sëñ Abdou Soxna Kumbaan, ñoo bokk baay, muy maam Ahmadou Soxna Bousso. Kooku mooy waajur sëñ Abdou Soxna Kumbaan wu jigéen. Wu góor itam di doomi sëñ Afi Ahmad, sëñ Afi Ahmadou Asta moomu ma mi tuddoon léegi, di doomi maam Daanu, Daanu du Dumbe, mu jur soxna Asta Waalo ba tey. Kon benn la. Waaye ba tey sëñ Afi moom itam di doomi Asta Mbàkke Awa Ñang, di doomi maam Maaram, bokk maam Ibrahima Awa Ñang ndey ak baay. Kon ñoom ñu ko waxee soxna Awa Bousso lépp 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 yoon wi la. Kon góor googu lañ ko joxoon, gu tedd gu mag googu lañ ko joxoon, muy maam Abdou Soxna Kumbaan. Nekkoon itam borom xam-xam bu mag a mag a mag, nekkoon itam nitu Yàlla, di jaamukatu Yàlla bu mag. Te loolu li koy firndeel, sëñ Touba moo ko wax doomam, doomi soxna Awa Bousso ji ñuy wax sëñ Afe Ñang. Sëñ Touba moo ko wax, ndax nee na ko téere bi nga xam ne moom sëñ Touba moo ko wax sëñ Afe Ñang, ne ko téere bi ma jàngee xaarut, sa baay sëñ Abdou Soxna Kumbaan moom moo ko bind. Moo ko bind ci loxoom, ci laa jàng aroon. Nee daal di génn téere bi woon ko ko. Moom sëriñ bi moo woon téere bi sëñ Afe Ñang, ne ko sa baay moo ko bind. Ne ko téere bii nag ci la Maam Mor Anta Sali jàngale xarut. Nekkoon na it ku baax koo xam ne li koy firndeel mooy ku baax ki Sëriñ Touba wax na ne moom la njëkk martial, moom mbokkam moom génn doon àdduna, muy sëñ Njoogu Mati Ñang, moom sëñ Baar Xujja. Ñoom ñaar la njëkk a martial. Waaw, loolu defe naa ku dem ci delluwaay yi, yaa rabbi Mustafa tuf bii hudaa wax naan wal tuf bi habdil hudaa wa maliki diin. Muy sëñ Abdou Soxna Kumbaan ak sëñ Njoogu Mati, moom sëñ bi njëkk martial. Muy maam Abdou Soxna Kumbaan mi nga xam ne moom moo njëkk a yor soxna Awa Bousso. Ndax moom dafa faatu ci jihaad yi nga xam ne moom moo fi xewoon ci réew mi. Yàlla dogal na ci li génn àddina ci ay at yu néew a néew. Waaye fekk na booba nag am na ak soxna si doom ju tudd Sëriñ Afiye Ñang. Sëriñ Afiye Ñang mi nga xam ne moom moo nekkoon mooy taawu soxna Awa Bousso. Waaye diir bu gàtt bi mu génn ganee àddina rek ak bi waajuram génn àddina sorewut. Waaye Yàlla dogal na waajuram sëñ Ahmadou Soxna Kumbaan, Abdou Soxna Kumbaan, bi mu laataan génn àddina, jébbal na ko sëñ Tuubaa, doog fee jóge. Moom it li xam ne ne booba moom nit la woon koo xam ne ku amoon, ku borom kasfu la woon. Lu njëkk muy génn àddina, waxoon na soxna Awa Bousso mbirum sëñ bi, ba xamoon ko ne ko am na leer guy feeñ ci moom goo xam ne moom du doon waajuram. Waa wax na ne ba mu ko waxee soxna si, am na si kàddu yi ci soxna si teg ngir xam nga sa borom kër jàkkaarloo yow ba nag wax la loolu, xam nga dana xaw a diis ci yow loolu. Ci koo xam ne li ngay ñaan booy ngeen bokk nekk ba kenn kenn ba ngeen doon ay mag daal, mu jël fi moo Yàlla ba Yàlla jël fi kenn ka. Kon loolu day xaw a diis toot lool lool. Waaye ndeke boobu moom gis na ñu ñeneen ñu baax ñi nga xam ne ñoo war a feeñ ci moom te bàyyi ko ci ku baax ci Serigne Touba. Yàlla dogal diir bu gàtt ñi teg ci rek, sëñ Abdou Soxna Kumbaan dem ca xeex yooyu fi amoon ci guerre xeex Sayer Mati. Far Yàlla dogal mu génn àddina. Guerre ba sëñ bi defal ko marsiya boobu, yaa rabbi Mustafa tuf bi huna waxadan wa tuf bi habdil huda wa maliki diin. Ñi def ci tiir bu gàtt rek, soxna Awa Bousso ñëw ci loxo yi ku baax ki Seexul Xaddiim. Ci jamono jooju mu fi ñëwee, mooy jamono bi sëñ bi nekkee Mbàkke, ci la ñëwee ci ku baax ki. Jamono boobu sëriñ bi mi ngi Mbàkke. Ci la soxna Awa Bousso, ci la ko sëñ Bousso bi indilee sëriñ bi foofu ci Mbàkke Bawol. Muy doomi nijaayam nag, comme ni nga ko waxee, ndax soxna, muy doomi nijaayam, ndax soxna Awa Bousso, sëñ Bousso bi ak soxna Jaara mi waajur sëñ bi ñoo bokk ndey ak baay. Kon moom moo ko sëñ bi doomi nijaay ak doomi bàjjan la, comme ni nga koy waxee. Doomi nijaay ak doomi bàjjan la. Kon moom daal dil si dikk ci doomi nijaay muy ku baax ki Seexul Xadiim. Yàlla dogal jamonoy Mbàkkeel, Mbàkke la ñëwee. Ba mu ñëwee itam, mu ñëwee fi ak positif bu rëy rëy rëy, ndax boobu waajuram xamal na ko kii di Serigne Touba di jarbaatam, baax gi ne ci moom ak yaakaar ju rëy ji nga xam ne moom la kilifaam yu baax yooyu yaakaar ci moom. Ba tax na waajuram sëñ Bousso bi dem yeb ko ci loolu. Soxna Awa Bousso ñëwee nag, Yàlla dogal moom itam mu jëfale ko waajuram waxoon ba taawloo fa ku ñuy wax soxna Xadi Mbàkke. Soxna Xadi Mbàkke moom mooy taawu soxna Awa Bousso. Ñu ngi ko denc fii ci Mbàkke Bousso bi gi ci Mbàkke. Xam ne fi lañ war a amee la bisub sëñ Bousso bi. Foofu lañ denc soxna Xadi Mbàkke. Moom moo nekkoon taawu soxna maam Awa Bousso. Bi sëñ bi ñëwee ba sañcee Daaru Salaam, ba toll ci jamono yi mi sañcee Touba, ci la fi Cheikh Mouhamadul Fadal gane àddina fii ci Daaru Salaam. Nga xam ne sëñ Fàllu ak sëñ ci Touba ñoo maase. Ndax daa gane àddina rek fekk sëriñ bi Boromam woon ko dëkk bu tedd bii tey ak pàkk bu tedd bi ñu nekk tey. Boromam woon ko ko. Ci la Cheikh Amadou Fadel gane àddina, nga xam ne daanaka ci ak biir nga nekk àddina Cheikh Amadou Fadel ci la njaboot gi dellusee. Sëriñ bi indee njaboot gi fii ci dëkk bu tedd bi di Touba. Nga xam ne kon Soxna Awa Bousso liggéey bi mu liggéeyal sëñ bi li ci ëpp diggante Mbàkke la ak Daaru Salaam ak Touba. Bari na nag ñuy wax naan Soxna Awa Bousso Mbàkke Kajoor, waaye Mbàkke Kajoor moom Soxna Awa Bousso jot faa nekk. Soxna Awa Bousso moom defe naa diggante Mbàkke la nekk ak Daaru Salaam ak Touba. Touba gi jamono bi fi nekkee nag, nekk fi nag jamono bu xaw a naqari. Ndax boobu njëlbeenu sancu dëkk bi la. Ak tar ak ñàkkum ndox mi newoon ci dëkk bi, ak met ak rab yi ak coono yi nga xam ne ñoo fi nekk daal ci dëkk bi. Jamono boobu la fi Soxna Awa Bousso nekk. Ba xew-xew yu bari xew ci. Dégg ngeen ko ci digganteem ak Soxna Aminta Lo mi nga xam ne moom la fi bokkaloon nekk. Yàlla dogal moom danoo ñëw ci dëkk bi sanc fi rek. Diggante bu gàtt moom mu génn àddina. Bàyyi fi doomu Cheikh Mamadou Lamine Bara. Sëñ Soxna Awa Bousso war ko cee wuutu. Wuutu ko ci nag wuutu woo xam ne wuutu wu rafet rafet la. Fii ci dëkk bi itam ci ngay dégg ñu ne sëriñ bi taw fee tawatoon tawat joo xam ne tawat ju metti la. Ju ko gaaroon. Àgg na ci ba munta bind sax, mënu koo def ngir tawat ju ko dal. Wax na ne Seex Soxna Awa Bousso mii la woo mu ñëw, mu di ko dicté muy bind, muy xasida gi ñuy wax Matlabul Sifa yi. Muy koy dicté, Soxna Awa Bousso di ko bind. Nga xam ne kon Matlabul Sifa yi kon, nga xam ne kon Soxna Awa Bousso moo ko bind. Kon li ma doon firndaal ci ne ku amoon na àlliwa, loolu firnde la ci. Ndax ku mën a bind, rawatina muy lakku yaaram, lakku arab, ñu la koy mën a dicté nga di ko mën a bind te xam na nga koy binde. Loolu ku dañu ci réer mënoo ko. Waaw, waaye loolu rek laa xam ci famille bi bokk moom. Loolu nekk fi lu yéeme daal. Waaw, waaye kon loolu day firndeel ci nag ko amoon àlliwal. Nekk fi nag, nekk nag muriidan saadixan, comme ni ma ko waxee woon, nekk ku bëgg Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal. Wax na ne jamono bi sëñ bi di réer ci àll bi, moom Soxna Awa daf daan def léeg-léeg moom soxna si bu defaree xiiwal ngir war koo andil ku baax ki Sëñ Tuubaa, bu jubee dëkk bi du xam fu mu ne ci àll bi, da koy réer. Waaye dafay jël, day woo kenn rek ci góor Yàlla yi, yan ko ndab li, na ko demal, bu ñu demee ba jub fu ñu yaakaar ne sëñ ma nga fa rek, yëkkati sa gàttu. Bu yëkkati sa kàddu, bu tuddee Yàlla rek, kooku soxna sëriñ bi fu mu nekk dana ñëw, ndax bu déggee kàddu Yàlla gi fu mu ko dégg rek foofu dana fa ñëw. Moom nga dégg sëñ Moussa Ka sax di junj ne soxna ba ko Soxna Awa nettalee, moo tax ba muy way sëriñ bi ca boromam mu di ko waxaale, musta déggu kàbbar mbaa teg, musta déggu kàbbar mbaa te teewul lu liw liw, lu taw taw ak lu liw liw ngir boromam. Waaw, waaw. Nga xam ne bu déggee turu Yàlla wi rek, bu kooku yëkkatee rek nodd rek, sëriñ bi day daal di génn ñëw fekk si leen. Wax na ni am na ci yoon yooyu boo xam ne bi sëriñ bi di waaj waajtaay woo mu doon def ngir ne dafa bëgg a dem siyaare ji Baytullahi Haram, ba waaj ba sàkk ñu war a àndal, mbooloo mi waroon àndal ba noppi, dafa woo Soxna Awa ne ko yoon yi nag yow li ma la ciy sase ci dem gi mooy nga wutal ñu nangami mbuus yoo xamante ni da ngay wut ay baraay, ay yóbbal nga def ko ci ay baraay yooyu yoo xam ne dañ ko mën a yóbbuloo ngir ci mën a dëgërlu ba ni àgg. Na ko boo demee nag, te boo demee ngal la nag Awa, boo koy defar nga fas ci li nga bëgg lépp. Soxna Awa dem, ñu ne toppatoo ko, toppatoo mbuus yi, ñuy wulli mbuus yi, boobu mbuus yi der lay doon, defar ko ba lépp yegg. Mu ànd ak ñi ko jàppale, mu ñëw fi sëriñ bi indi, ñooy fekk sëriñ boobu, sëriñ baa ngi fii nga xam ne fi la barabam bi këppee, nga xam ne moo doonoon dëkkuwaayam. Nee na fi la fekk sëriñ bi. Bi mu yegsee ba yenn ko liggéey bi ba teg ko, sëriñ bi teg ci loxoom xool liggéey bi sell ci moom lool, mu sant ci Yàlla lool, daal ne ko nag loo ci fas? Soxna Awa ne ko fas naa ci de. Mu ne ko ana loo ci fas? Mu ne ko bi may ñëw de, bi ma koy defar de, fas naa ci ne fu ma la fekk, liggéey bi ma noppee, fu ma la fekk di la ko fa jébbal, fu mu mën a doon, loo bëgg ti àddina ak àllaaxira ba di ko wutsi, na la ko su borom fekk ak foofa. Nee na bi mu daaneelee, sëriñ bi ne ko akasa Awa, sa borom def na loolu, ndax xamal na ma ne lépp njariñal àddina ak àllaaxira fii lay mujj. Daan ko damaa wajoon yoon woo sax, waaye fomm naa ko, ndax suñu borom xamal ne ma mbootum foofee andi na ma ko fii tey ci barab bii tey. Waaw, kon nga gis kon Soxna Awa ku déggoon sëriñ bi la. Ku ko déggoon la. Waaw, loolu tam day wane ne Yéene ju rëy ju mag ji mu am ci sëriñ bi. Ku yàgg itam nag di xiital njabootam ci ñi liggéeyal sëñ bi ak bëgg ko ci la bokk. Ndax li koy firndee rek mooy jamono bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba ñëw Daaru Marnaan, wala ba ñëw, waaw, ba yegg si Daaru Marnaan, dafa daal di yeble ci sëñ Afe Ñang. Ndax xam na ne sëñ Afe Ñang baayam teeloon na koo jébbal sëñ bi, ndax dafa gane àddina rek, baayam daal koy meeb jox ko sëñ bi ne ko bu dundee yow la dundal, leneen lu mu def yow la ko defal. Soxna Awa ko xam na loolu nag, bi ko yëgee nag mu yónnee lu Jolof ci sëñ Afe Ñang, boobu mi ngi ci rakk baayam bu def sëñ Mor Soxna Kumbaan. Sëñ Mor Soxna Kumbaan moo ko sëñ Abdu Soxna Kumbaan mi jur sëñ Afe Ñang, ñoo bokk ndey ak baay. Waaye moo doon jàngal sëñ Afe Ñang ndax moo fi desoon di seen baay. Ak rakkam bi dox sëñ Seexu Ñang, nga xam ne ñoom rek la seen baay am. Mu ne ko na dal di ñëw fu mën a nekk ndax sëñ bi ñëw na, na ko ñëw nuyu si. Fekk sëñ Afe Ñang mokkal na alxuraan boobu bay bind kaamil. Sëñ Afe Ñang daal di jóge Jolof, tàggu baayam boobu sëñ Mor Soxna, ñëw siyaari sëriñ bi Daaru Marnaan. Bi mu ñëwee sëñ bi laaj ko ne ko ana foo toll? Mu ne ko man de maa ngi jàng, mokkal naa ba damay bind kaamil ba tollu barab sàngam. Sëñ bi ne ko waaw, léegi nag kaamil boobu bu noppee na nga ko jël ak say bagaas te xam ne da ngay ñibbisi, indil ma ko te xam ne da ngay ñibbisi. Ndax yow sa baay gis naa ko ci xaalamul barsàq ba ma nekkee foofu ca géej gi, mu di ma la dénkaat. Daal di sëñ Afe Ñang ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, ndax man de sama baay damaa xàmmee rek ñu ne ma jëloon na ma jébbal ma la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag loola sa digg ak sama waajur la, waaye man itam jox naa la sama bopp. Waaye loolu lépp da nga ciy dégg ne xam naa kon waajuram Soxna Awa Bousso moo ko wax loolu lépp, ndax booba ndaw la. Kon moo ko xamal loolu lépp. Mu dellu Jolof moom it daal def loolu. Ba kaamil bi noppi mu ñëw Daaru Marnaan fekk sëñ bi dem Gànnaar. Mu laaj Soxna Awa, Soxna Awa ne ko jëm na, jëlee na ko fi ba nee na mi ngi boori Ndar, am na sax ñu wax ni jéggi na dex gi. Xam naa boobu mooy dem, mi ngi dem Mauritanie. Sëñ Afe Ñang daal di fekki foofa. Sëñ Soxna Awa Bousso wax ko ne ko kon dabi ko, ndax sëñ bi ne woon na la fu boo ñëwee, fu ma nekk rek na ma fekk. Sëñ Afe Ñang daal koy fekki foofa. Def itam ku bëgg sëñ Tuubaa ba mel ne lu ko ragal. Te loolu li koy firndeel mooy am na ñaari doomi magam, doomi sëñ Seexu Buso, yoo xam ne sëñ Seexum sëñ Buso bi, ñaari doomam yoo xam ne moom seen bàjjan la, waaye dañoo nekkoon ak moom muy siyaare ji ku baax ki sëñ Tuubaa ci Njaaréem. Ay soxna si nag dafa nekk, defoon na ku wormaal sëñ bi. Nga xam ne da ko bëgg ba ragal ko, li bëgg kii dafay ragal moom, foofu noonu la àggee woon sëñ bi ci worma. Bi wesee ñu toog, sëñ bi di tooñ benn kenn ki, di ko xamal ko ne ko yow xam naa ne diw mii nga àndal, ndax comme seen waajur yow dafay teel a jógee, te mag jee ko yar. Mu ne ko xanaa kon diw yow moom xam naa ne diw sa mag la, moom mooy sa mag mooy. Mu ne ko waaw, waaye xam naa ne sëñ Afe Ñang moom sa baay moom. Mu bëgg a tontu ko wax ne ko sëñ Afe Ñang sama jaam dong la, ndax xam seen doomi bàjjan la, sama jaam rek la. Waaye nee na maa ngi gis soxna bi may wax loolu, soxna Awa ngi mel ne ku tiit, ragal ne di mu bës naan ma moom lu mu la wax rek del wax waaw, ndax moom lu mu wax Yàllaa ko wax. Lu mu wax del wax waaw, ndax moom lu mu wax Yàllaa ko wax. Waaw, waaye loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy nga gis kon worma ji nga xam ne wormaal na ko sëñ bu baax. Defit ku am tawféex ci sëñ bi jeneen, ndax bokk na ci yi nga xam ne sëñ bi moo leen wax ne yéen maa leen warul àjjana, moom ci la bokk. Ndax ci nettal bu wér, sëriñ bi moom mas na koy siyaar, ndax daf daan def léeg-léeg bay toog ba yàgg mu ànd ak njaboot gi dem siyaar yi ku baax ki Njaaréem. Boobu ñoom ñu ngi Touba, ndax soo na ko aw ku teel a ñëw Touba la, ndax bi sëñ bi ñëwee Njaaréem rek moom fekk na ko dikk Touba. Ndax njëkk muy nekk dëkk fii ci fi daan wax gentu Soxna Awa bi ci gaar bu ndaw, xam ne gentu Soxna Awa lañ daan wax. Boobu mi ngi dëkkoon Daaru Manaan ci sëñ Afi Buso bi nga xam ne mooy càmmeñam, ñu bokk ndey ak baay ñoom ñaar, fa la nekkoon diiru ba sëñ Fallu ak sëñ Afi Ñang ñibbisi fii, ci la fi door a tuxu si. Waaye diiru lim fi nekk na day def léeg-léeg day ànd ak lenn ci njaboot gi, bu àndee ak ñoom dem Njaaréem siyaare ji sëñ bi. Soo demee sàkkuwaale njaboot gi ak ñaan. Wax na ne am na ci yoon woo xam ne ba mu demee yoon woowu mook Cheikh Modou Fadal ak sëñ Afe Ñang ñoo ànd siyaare ji sëñ bi ci Njaaréem. Bi ñu ko ñëwee waxtaan ak moom bay jóg, sëñ bi daal di maasale ci suuf, daal di bind damintu duxulakumul janna, daal di tibb suuf sa jox leen ko. Bi génnee ñi séddoo, kenn ku ne jël sa wàll. Moom Yàlla dogal nag, kilifa gi ko doon nettali nee na deer bi keroog bis bi mu génnee àddina moom soxna Awa Bousso, sëñ Mbàkke Bousso moo jël suuf soosu boole ko ak moom ñu denc ko. Kon loolu day wane ne moom ku bari ay tawfeex ci ku baax ki la, sëñ Tuuba, ak yeneen itam yu baree bari yoo xam ne soxna Awa Bousso Yàlla dogal na, Yàlla dimbali na ko mu am ko ci ku baax ki sëñ Tuuba.
Doy na sëkk rek ci ay meññ itam ñu ne la mooy waajuru Cheikh Mamadou Fadal mii nga xam ne moom soxna Awa ci boppam daan wax sëñ Tuubaa naan ko man de maag sëñ Afe Ñang moom sama dooma, waaye maag sëñ Afe Ñang sëñ Fallu mooy suñu sëriñ. Nga xam ne kon da ngay gis ne li mu doon doon waajuru Cheikh Mamadou Fadal, teewul ab sëriñ la ko jàppee woon ngir sëñ Tuubaa. Ndax boo déggee li wax rek, man maag sëñ Afe Ñang, sëñ Afe Ñang moom sama dooma, waaye maag moom sëñ Fallu mooy suñu sëriñ. Noonu la defoon Cheikh Mamadou Fadal, jàppee woon ko mu nekk doomi sëriñam. Abi tawfeex ju rëy ci sëriñ bi, ndax wax na ne xasida gi ñuy wax bismillahi fii nii ak daar yàllaahu, sëriñ bi moo ko jox. Loolu sax Yàlla dogal na maa ngi ko dégg ci Alaaji Mamadou Mamoun Ñang, bu dee Soxna Awa Bousso moo ko wax. Moo ko dee sëñ bi moo waxoon ne ma ndax mokkal man xam nga xasida googu, nee na ma ko déedéet. Mu daal di am ko te fexe ko mokkal, ndax boo ko mokkalee boo ëllëgee ci jiba yonent bi salaay salaam ngay dekkee. Waaye loolu la li ko waral mooy Soxna Awa Bousso dafa nekkoon ku bëgg yonent bi ba sëñ bi xam ko ci moom sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne sëriñ bi daf daan def bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkalee, day woo Soxna Awa ne ko sa xarit bi ñëwoon na fi. Waaw, xam naa loo xam ne xëy na du waxu image, waaye nee na am na bis sax boo xam ne Soxna Awa daf ko ne xam naa ne xanaa bu sama xarit bi ñëwee te nag maa war a nuyoo leen moom. Nga xam ne sëñ bi woon na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bis mu ñëw sëriñ bi def kay kii ne defarloo ko dara mu andi ko. Bi ñëwee ba andi ko, sëñ bi woon ko ne ko kii mooy sa xarit bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nii. Boo gisee mu dox xasida gi loolu ci daa xam bëggum bëgg yonent bi moo tax mu ne ko boo lëgee boo ko bokk jiba yonent bi ngay dekkee, ndax daa xamoon boo ab cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku daal mooy Soxna Awa Bousso radiyallahu anha.
Digganteem ak mbokkam yi mbokkal sëñ Bousso bi.
Waaw, digganteem ak mbokk yi bokkal sëñ Bousso bi, loolu diggante la bu yaatoo yaatoo yaatu la, diggante bu yaatu la. Ndax boo seetloo bari na ñoo xam ne ci doomi magam yi yaroon nañ ci moom. Tudd naa la ci ñaar, ku mel ne soxna maam Awa Mariama nga xam ne mujj na sax doomam moo ko yoroon muy sëñ Afia Ñaŋ, ak soxna Dabu Bousso bi nga xam ne moom laa jublu woon a wax sax. Nga xam ne moom sëñ bi ko doon wax ne ko sëñ Afia Ñaŋ sa baay la. Sa baay la, nga xam ne moom loolee ba mu ñëwee sax ñi koy nettali sëñ Afia Ñaŋ sax, sëñ Afia Ñaŋ daf ci da koo defub jël, da ko yow bis naka tey sa baay la. Waaye baatin boobay daf koo topp ba moom soxna Daba Bousso, sëñ Afia Ñaŋ fa la mujj nekk far ba génn àddina ci waxi sëñ. Te ginnaaw bi moom maam Cheikh Anta yor na ko fi ba yóbbu ko Sibu, tax ñu naan ko wax Daba Sibu, ba mu dellusiwaat fii, waaye teewul ci ay loxoom la mujj. Loolu lépp firnde la yoo xam ne ci diggam ak sëñ njabootu sëñ Bousso bi la. Diggam ak sëñ Mbàkke Bousso moom diggante la boo xam ne moom Bousso bu yaatoo yaatu la. Moom daawul jóg ci sëñ Mbàkke Bousso. Ndax man sëñ Modou Baba Niang nee na ma man nee na moom ànd naag soxna Awa Bousso ñu seeti sëñ Mbàkke Bousso ba tàyyi. Nga xam ne ba li ma la wax ni barkeelu boobu nga xam ne moom la doon def sa gisoo ba mu kiyee moom sëñ Mbàkke Bousso la ko dénk, nga xam ne moom moo ko taxaw, moo ko defal. Sëñ Afe Bousso moom ak sëñ Ibrahima Bousso ñi bokkal lépp waxaale mu ko, ndax moom sëñ Afe Bousso la dëkkaloon fii ci Daaru Mannaan, moom la nekkaloon. Ginnaaw bi sëñ Fàllu ak sëñ Afe ñëwee fii rek ci la fi door a tux si. Waaye ginnaaw bi sëñ Afe comme dafay teel a jógee, sëñ Afe Bousso, njabootu sëñ Afe Bousso it ñëpp daanaka sëñ Soxna Awa Bousso la nekkaloon. Boo gisee diggante bi sax jaaxsoo gi ni mu demee sax lépp mi ngi sama ci soxna Awa Bousso, muy diggante njabootu soxna Awa, soxna sëñ Afe Bousso gi mu fi bàyyi, la ko tàmbali ci sëñ Modou Fati Kanni mi nga xam ne moo ci mag, ba ci bàyyi sëñ Cerno mi nga xam ne moom moo fi mujj. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk boo toggee ak moom da ngay gis, da ngay xam ne ñoom seen lépp soxna Awa la woon, waaye seen bàjjan la woon, waaye doonoon na koo xam ne ku leen yéer la woon, ku jaxasoo woon ak ñoom la bay nekk ba nekk benn. Noonu mu demee ak ñoom itam noonu la demee ak njabootu sëñ Masamba Kandi. Sëñ Makandi, sëñ Masamba Kandi, noonu la demee ak sëñ Mbakke Kandi. Ndax defe naa xaside googu ba keroog bi ko sëñ bi waxee, nee na sëñ Mbakke Kandi moo ko bindal. Ni ko sëñ bi waxee loolu daf ko ne wut seeta ko la ko wutal, sëñ Mbakke Kandi la dem, sëñ Mbakke Kandi moo ko bindal, moo ko bindal xaside googu, jox ko soxna Awa Bousso. Noonu la demee ak ñi si des, ak ñi si des ñëpp rek, ba ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doonoon ay jigéen ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon, ku ci mel ne soxna Aminta Bousso, nga xam ne suñuy noppi bu ñëwee ci kër gu mag gi moom lañ ko booleel, moom moo ko doon bijjanti, nga xam ne rakkama, waaye ñëwee fekk ñëw ci kër gi itam boole ko moom mu koy toppatoo, ak ka wax soxna Anta Bale, soxna Anta Bale Bousso, ak ñoom ñëpp daal. Kenn ku ci nekk am soxna Awa Bousso am na ci yow taxawaay ak rafetoo goo xam ne bu jéggi dayoo yoo xam ne defe naa buñ toogoon di ko waxtaane sax lépp lépp defe naa du xaj jotaay. Ndax soxna Awa Bousso dafa nekkoon nit koo xam ne ku jaboot la, ndax noonu meloon ay bokkam yi noonu la meloon ak taalib yi. Ndax mag ndax ne mag yi murid yëpp ay kóllëreem la woon. Ndax moom daara la yoroon. Moom soxna Awa ba daf daan tërbiya, Def naa bari na ci dëkk bi sax ñooy gis ñoo xam ne léeg-léeg dañ lay wax ne sama maam Soxna Awa Bousso moo ko yar. Ndax booba doomi kilifa yi fi ne yëpp, waxuma mbokkam yi ñu jokkal sëñ Bousso bi, waaye doomi seex si fi ne woon yëpp dañ daan jël seen njaboot di ko jébbal, ñuy yaroo ci moom. Ki ci ràññeeku, bokk na ku ci ràññeeku muy soxna Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa Diène moom diggam ak Soxna Awa Bousso diggante bu yaatu la boo xam ne gis nañ leetar boo xam ne sax Soxna Awa, sëñ Fallou mi ngi koy bind Cheikh Issa di ko wax ne ko sa xarit bi di sëñ Soxna Awa Bousso dafa tawat, da nga war a ñëw seet si ko nangam, di ca wax yooyu, di ko wax diggam ak Soxna Awa, di ko wan ne ko Soxna Awa dafa tawat, da ko ñëw seet si ngir xaritam la moom Cheikh Issa Diène. Ñi ko teew, ñi ko fekkee nee ma bu mbay masaana yooyu Cheikh Issa daf daan sëf ay daanaka camion ci ay mbayam di ko indi Soxna Awa. Noonu la dem la meloon ak seex yu baree bari, ndax bari na ñoo xam ne ci keppaaram la yaroon, ndax dafa nekkoon ku mën a yar. Nekkoon sax daanaka am médecin laay wax. Ndax ku mas a am ku wér di sax ci moom koy indi. Defe naa sëñ Aliou Diouf Lambaye, waajur sëñ Thierno Diouf Lambaye, nekkoon na ci moom. Ndax sëñ Thierno defe naa nettali na ko, ñu bari dégg ko ci jamono bi ñu jagleelee Soxna Awa fii ci kër sëñ Touba gi. Ndaje bu waa Mbusoobe yi, moom nettali na fi lu mel noonu. Ndax waajuram jaar na ci loxoy Soxna Awa. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne damay ragal ne jot waxtu wi day xaw xat. Waaye kon dinaa ci indiwaat ñu baree bari ñoo xam ne ci kanam Soxna Awa lan yaroo. Taalib yu jigéen ñi daan indee sëriñ bi itam, buñ masaani ñëw, ñenn ñi Soxna Awa la leen daan jox, mu leen daan yar, yor leen ban mat a dem kër, nga xam ne seen tarbiya ak seen defar yëpp ci Soxna Awa, ci loxol Soxna Awa lay jaar. Ba ci ñi nga xam ne ñoo tawat sax, sëñ bi daf ko daan jébbal, mu leen jox, nga xam ne wax na ne Soxna Awa daanaka médecin la woon daal. Waaw, médecin la ko daan yëg koo xam ne sax daw am yaakaar ci moom ci ak dundam. Waaye Soxna Awa moo koy toppatoo, di ko toggali garab, di ko def ba mujj nekk mën a nekkat ci biir nit ñi daal, mën a wér pelek. Loolu waaw, nga xam ne fajkat la woon daal. Waaw, diggam ak pël yi. Pël yi moom àgg na ci dañ ko daan jaawale ak ñoom sax. Waaw, nee na bu masaana ñëw di julli si fii, boo ko gisee noo ko xàmmee ak pël yi.
Daan na ko làkk de xam.
Waaw, kay dafa diggoon pël sax. Soxna Awa dafa diggoon pël. Bari ci turandoo loolu nag ay Awa yoo xam ne ay pël la. Wax ne Sëñ Fàllu mas day jóge ci lenn ci dëkkam yi ba ñëw bu tollu ak dëkku pël, otoom xaw faa mel lu fa foncé. Jàng mu dégg ci génn ak pël, ay pël yu bu pël buy woo doomam naa ko Awa Bousso kaay. Ne Sëñ Fàllu daan ni ah, foofu de dinaa fi jaar, ndax tur yi ba fi dégg moo boole ci sëñ bi. Fu mu nekk war naa faa jaar. Daal fay jaar laaj ko, ñu ne ko Soxna Awa lu ko tuddee, ndax waajuram Soxna Awa moo ko yar. Waaw, te kooku ak pël la boo xam ne bu doon làkk la. Waaw, loolu lépp nag sëriñ bi ko def ci moom. Ndax ba mu ñëwee rek daa ñëw futtiku daal di doonub taalibe, di sàkku ngir liggéeyal ku baax ki. Loolu la fas yéene doon. Ba loolu nag am na ci jagle di fay tëje sax. Ndax sëñ bi ci boppam moo ko jox jagle na ko mbooleem li ñu doon ci kër gi doon nga ko fi. Na ko cër ba la la fi andi woon, loola am nga ci ngërëm. Na ko beneen bi ci topp mooy Soxna Xadi mi teel a génne àddina di sa doom. Cër bi fi am, cërub doom boobu jox naa la ko ngay doom ci kër gi. Daane ko itam na nga xam ne itam jébbal gi ba jébbal ba desee sa bopp daal muy taalibe, taalibe mu nangul taalibe nga. Loolu sëriñ bi moo, Sëñ Tuubaa moo ko seereel Soxna Awa. Na ko yooyu yëpp, cër yooyu yëpp Yàlla dogal na doon nga fi, doom nga fi, taalibe mu nangu taalibe, tey gërëmal cër bi la fi, li la fi andi woon am nga gërëm loolu.
Est-ce que Macha Allah.
Waaw. Barkalla.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad. Xañ na waxtaan wi mën naa am bu fekkoon du waxtu wi dana gën a yaatu, dana gën a kéemaane, waaye li muy xat-xat tënk nga li ci ëpp solo, te mooy xamle kan mooy Soxna Xawa, Maam Xawa Bousso, ci fi mu bokk, waajuram yu baax yooyu nga xam ne Maam Samba Mariama la mu waxoon ca Soxna Jaara rek moo ca am. Amma abuha axuha xaaluha fa hum xayrul masaayixi axlaaqan wa diyaana. Kon kooku nit ki bu bàyyeekoo ci ñi gën, gën rek la mën a def. Jikko yu tedd yooyu nga wax tax mu mënoon a maslaa ak ñëpp, mënoon def ak ñëpp, muy ci mag ñi, muy ci ñi mu bokkal, nekkoon ab yarkat. Mel na ne daana jàngale sax anam bi ñu mën a jëriñoo ci sëñ bi. Am nañ am joo xam ne nee na mas na ko caa wax loo xam ne bokk na ci li ko may lim am jàpp na ne. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yaatu la, nga junj ci lu bëree bëri bëri. Dañ def lu sant la bu baax a baax ci yaatal gi ak jot gi ak nangu gi ànd ak ñun jotaay bi, di sant bu baax a baax. Di sant it ñi nga xam ñooñu doon topp. Di wax it ne jotaay day wéy di comme niñ ko tàmbalee woon, di wéy ngir xamle mag ñooñu ak niñ mën a jariñoo ci ñoom. Di jégaluwaat bu baax, di xam ne gàttu jotaay bi rek la, waaye yow ku la xam xam ne gëstukat nga, yàgg nga ci def ay yu am solo, moo xam ci ay waxtaan ak yoo xam ne bind nañ ko, nga xam ne ku ci bëgg a yaatal rek bu delloo ci yooyu dina lu ci mel ni rek téere boobu nga xam ne docteur Khadim Sylla bind na ko ci jigéenu murit, Ak lu mel ne téere Xadaayiqul Fadaayil nga xam ne njabootu Cheikh Mamadou Fadil ñoo ko bind, ak yeneen yoo xam ne tudd nañ fa lenn ci dundu Soxna Awa, ci yoo xam ne yow mii yaay nekk masdar ba. Loolu lu dal xel la, lu am solo la. Ñuy ñaan Yàlla dolli xam-xam bi te gën koo barkeel, dolli leen fee yàggal tamit, dolli wér gi ngeen yàgg gunge njaboot gi ci yu mel nii. Di santaat bu baax ñi nga xam ñooñu doon topp, di wax ne kooku mooy soxna Maam Xawa Bousso, ni ko sëñ bi waxee rek, di waajur ci Sëriñ Afiya Ahmad Ñang, di mbokkam lool, di waajur ci suñu jàmbaar ji Cheikh Mamadou Fadil, nga xam ne nangutoon nekk lu dul taalibi Sëriñ Touba, di waajur soxna Mariama Kunta ak ki nga xam ne moom la njëkkoon a am ci kër borom Touba te jotuta dem ba nekk mag. Kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di leen jox dig daje ci beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.